Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, te ñoo ñëwoon fii ci yéen pour waxtaan ak yéen. Waxtaan wi nag, waxtaan wi dafa aju ci loo xamante ni si maanaam leeral la gu mat a leeral, ndax dafa bari lu ñuy wax ci Baye Fall, te tamit nit ba lu muy wax lu ne war na xam lu mu doon. Moo tax tey ñu bëggoon a wax ci Maam Cheikh Ibrahima Fall ak alxuraan, ndax ñu bari dañuy wax naan Cheikh Ibra dafa génn xaqiiqa, génnul ci charia. Waaye di wax ni Cheikh Ibra waxuma xaqiiqa, waxuma charia, waaye damay wax naan alxuraan la, ndax alxuraan boo ci xoolee Baye Fall da nga koy gis. Te damay wax ni gëstu ci Maam Cheikh Ibrahima Fall day loo xamante ni si dafa war ñëpp, képp kuy jullit rek war na ci moom. Ndax loolu fi ñu koy teg mooy li Yàlla naan fa'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Suñu borom bu waxee maanaam bala ko kenn jaamu nañ fexe ba xam ko moom ba pare door koy mën a jaam. Xam suñu borom nag nekkul suñu borom nekkul jëmm joo xamante ni si wala dëkk boo xam ne wala objet boo xamante ni si da nga naan lii la. Xam suñu borom mooy xam ci mbindaay fam ni ci lim bind, xam ci li nga xamante ni si ay yu mu leeral la yu baree bari ci biir alxuraan bi, xam ay junj yu mu def it nga junj ko xam lu mu doon. Cheikh Ibra tamit di dugg ci wa xalaxtu maa laa ta'lamuuna. Cheikh Ibra di dugg foofee, maanaam suñu borom di wax ni bind na loo xamante ni si xamu leen ko, waaye ñàkk xamu Cheikh Ibra dafa nekk ni ñàkk koo gëstu la, ndax ku ko gëstoo da nga xam ci moom lu baree bari. Bay may wax ne su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax naan talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslima, maanaam sàkku xam-xam nee na farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon nag bu amee phénomène boo xamante ne si dafa nekk phénomène boo xam ne c'est au niveau international wala àdduna bi yëpp xam ko, ñëpp di ko dégg, ñu tudde ko Baye Fall. Phénomène boobu ñu baree bari dañ koy gëstu, dañ koy laaj, am ñoo xam ne dañoo defe ne maanaam loo xamante ne da ngay jóg rek dugg ci la, ñenn ñi naan la yëg-yëg la, ñenn ñi naan la damaa fekk kenn nekk ci rek ma ne ca. Te maanaam nekkul loo xam ne dafa nëbbu, ndax lépp alxuraan lu waay seet ci alxuraan da koy gis, ndax alxuraan lu leer naññ la. Xaddis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it génne na ko ay yoon yoon yoo xamante ne si du jeex du xaaj. Te it Serigne Touba ñëpp xam nañ mooy kan, xam nañ kuy Serigne Touba. Serigne Touba moom mooy xam-xam, ndax moom ci boppam mooy wax ni Yàlla jox na ko ci xam-xam lépp loo xamante ni si soob na ko, moom Yàlla moo ko jox, moom Serigne Touba. Ba tax na kon Serigne Touba fu ñu ko tuddee ni Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall, loolu defe naa am na lu tax, te loolu Cheikh Ibra Fall da koy jënd moomal ko boppam, nekkul loo xam dañu ko may wala loo xamante ne si dañ ko yéene rek jox ko lu mu jënd la. Ñu jógee foofu mu naan après it alxuraan naa iza jaakumul faasiha bi naba'in fatabayyanu, maanaam ñu baree bari di sikk di wax ci Baye Fall loo xam ne xamuñu ko. Alxuraan foofee ñun jullit ñi lu ñu fa sant dafa ne fatabayyanu, na ngeen ko leerlu. Kon nag maanaam mbirum Baye Fall gëstu ko kon farata la ci ñëpp, kenn ku ne war nga ko mën a leerlu, kenn ku ne war nga ko mën a seet, war ko mën a xamit. Buñ jógee foofu ñu daal di ñëwaat fi nga xamante ni si Serigne Touba moo ko wax, mu ni moo man tajarrada li taati jalil habla taallumin fa xumrun la nabila wa man taallama bila muallimin muhaqqaqan fa innahu zu wahamin. Serigne Touba mooy wax foofu maanaam képp ko xam ne comme yi phénomène bi bees bi nga xamante ni si moo génn jamono it ñu leen di tuddee ay islamologue, foofu Serigne Touba moo koy wax, maanaam ku jàng te amoo ku la jàngal, ku dëggu nag ku la jàngal, ne njàng moomee du njàng moo xamante ni njàng muy nekk dara la. Kon maanaam ma leen di bëgg wax ni seet Cheikh Ibra nag fi ñu koy seete dafa yomb, maanaam boo ko bëggee gis doo ko gis mukk ci la'allakum gi alxuraan di wax. Maanaam alxuraan day wax léeg-léeg naan leen bu ngeen defee dara dinaa leen la'allakum, xëy na ma defal leen nangam. Fu ngeen déggee maanaam Yàlla da koy wax ci julli, da koy wax ci woor, da koy wax ci natt asaka, yooyu yëpp danaan Yàlla danaan leen xëy na ma yërëm leen, xëy na ma dimbal leen, xëy na ma yebbu leen àjjana. Cheikh Ibra boo ko fa xoolee lépp lu naan xëy na doo ko gis, waaye bu fekkee da ngaa bëgg a xool Cheikh Ibra bëgg koo gis maanaam ci fépp foo xamante ne si da ngay dem ci alxuraan, foo gis alxuraan ne la xayrun, maanaam moo gën, fu la alxuraan waxee na nga xool la jiitu loolee, da nga fay gis Cheikh Ibra bu wér a wér a wér. Foo gis neema, maanaam loo xamante ne si tamit alxuraan arab da koy wax neema, parce que afdal dafa am ci arab ak neema, maanaam yi gën, yi gën rek ngay xool Cheikh Ibra daat ko fay gis bu wér a wér a wér. Te it moom dafa ne nit koo xamante ne si maanaam li ma leen di wax, ndax bu naa inna salaata nak jul tanhaa anil faxshaa wal munkar wala zikrullahu akbar, yéen ngeen foofee Yàlla leeral lépp, maanaam julli li muy def ci doomu aadama Yàlla wax na ko, mu ne waaye zikkar moo gën a màgg. Cheikh Ibra daal di jël zikkar moom làmboo ko ba zikkar moom itam bëgg naa ñu wax ci maanaam yu leer yu baree bare yoo xamante ne si mën nañ ko cee waxtaan ba nit ñi gën a xam ne zikkar maanaam nekk na loo xamante ne si mën naa sowe ku ne. Ndax gis nañ ba tey jamonoy Serigne Touba, gis nañ fi kilifa yi maanaam ñoo xamante ne dañ leen daan tudde ay ceddo, ay buuri ceddo yu dul jeex yu baree bari du jeex du xaaj. Ñoom daan nañ ñëw ci Serigne Touba, bu ñu ñëwee ci Serigne Touba di jébbalu, Serigne Touba daf leen daan jël yàpp leen jox leen Cheikh Ibra pour ñu dem jébbalu ca moom. Ndax Cheikh Ibra li muy def ci nit, kooku Cheikh Ibra rek moo ko mën a def, mooy deret lay raxas moom ba mu set wecc. Ndax Yàlla bu waxee ni man xatala nafsan mutaamidan fa jazaauhu jahannama, ñun ñëpp xam ni maanaam ñoo ñuy ci de ceddo ay jullit lañu woon, parce que bu ñu doon ay yéeféer sax xëy na dinaan bu ñu tuubee ñu baal leen, waaye ay jullit la woon bu ñu koy def maanaam Yàlla ni ku rey bakkan it maanaam safara rek laa lay yóbbu.
Kon donc luy génne kookee ca safara sa, Yàlla lu suñu borom wax la loo xamante ne si Cheikh Ibra rek moo ko mën a def. Maanaam loolu noonu bu ko waxee, loolu li tax Cheikh Ibra di ko def it, dama leen bëgg a indil ay Alxuraan yoo xamante ne si dafa bari, te it ma bëgg a tàqale leneen loo xamante ne si moom la nit ñi war a bàyyi xel. Maanaam doomu aadama yi dañuy indi li nga xamante ne si lu ëpp ci li ñuy wax, maanaam dañuy jaawale ñaar, maanaam al fi'lu wal amal li arab di tuddee. Al fi'lu mooy jëf, al fi'lu mooy ki nga xam ne day def dara, maanaam loo xamante ne si li muy jóg di ko defi la. Al amalu mooy kiy liggéey. Jëf ak liggéey nag bokkul. Maanaam ki nga xamante ne si dafay liggéey, Yàlla day wax ci Alxuraan toujours ni ki nga xam ne day liggéey, masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin minha fi kulli sunbulatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatan wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u. Ñu dégg foofee Yàlla li muy wax foofee ba tey Cheikh Ibra nga fay gisaat mu ni inna nahnu nazalna zikra wa innahu la xaafizun. Foofee da ngay gisaat Serigne Touba. Waaye bu ñu bëggee gis jëf nag bi nga xamante ne si mooy Cheikh Ibra, li nga xam moom mooy doctrine Baye Fall, muy ñàkk jariñu, suñ ko seetee ci Alxuraan mooy jëf. Te jëf nag nañ xool aaya yi nga xamante ne si moom la Alxuraan indi ci jëf. Jëf mooy amal gu ngeen dégg ci Alxuraan, na ngeen xam ne jëf la, bokkul ak fi'lu. Fi'lu xëy na mooy su ma jógee di julli, wala su ma jógee di woor, wala su ma jógee di nas asaka, loolu mooy fi'lu, maanaam dama koy def. Waaye al amal nag liggéey la, liggéey ak jëf ji bokkul. Soo xoolee nag li nga xam ne liggéey mooy li nga xam ne moom la Cheikh Ibra jël féete woo ko, na nga ko xool ci Alxuraan. Boo yeggee toujours foog Alxuraan di tëjee, daf fay diggee diggee gu wóor, nekkul loo xamante ni dinaan leen xëy na ma defal leen, wala xëy na ma wax leen, wala xëy na ma indil leen. Maanaam foofee noonu daf fay diggee diggee ju wóor a wóor wóor. Ndax foofee boo gisee yaa ayyuhal lazina amanu, auzubillahi taala, innal mu'min inna, boo gisee Yàlla naan la, Yàlla naan innal lazina amanu wa amilu salihaati lahum jannatu naimi, yaa ayyuhal lazina amanu ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni ismun. Ma leen koy wax foofu dikkatiwaat. Li tax ma indi leen aaya boobu mooy dafa am ñoo xamante ne si maanaam yaakaar rek la ñuy waxe, te yaakaar mooy bu Yàlla ne man dinaa def nangam nit, wala bu Yàlla ne dinaa wax nangam nit, ñoom ñu jàpp ni ñoom ñoo war a àtte jaam bi, wala ñoo war a xam li def bi li jaam bi def. Waaye bu ñu fàtte mukk ni Yàlla suñu boroom mayoon na Seydina Ousmane, muy saxaaba bu nekkoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mën a ramm 70,000 nit, maanaam ju daan mën na ramm ñoo xamante ni Yàlla dañ leen ñi dama leen di lakk. Moom Seydina Ousmane Yàlla may ko, mu ni ko yow Yàlla baal leen, ñu baal leen. Kooku dégg na ko. Al ashru mubashara bil janna, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limoon na fukki nit ni leen ak lu ngeen mën a def yéen am ngeen àjjana ba pare. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla mayoon na ko. Kon nag bu ñu jàpp ni Yàlla, képp koo xamante ni si maanaam da ngaa jàpp ni Yàlla ab mayam wala ab joxeem wala ab jagleem da ko amal limite, kooku xamul Yàlla. Ndax Yàlla lu muy def maanaam amul appukaay, amul yamukaay. Wa ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baaxin. Kon ku dégg loolu war naa mën a xam ni Yàlla lu ne la mën a may doomu aadama. Am na ci ñoo xamante ni dañuy dem ba ñoom ñàkk déggu Baye Fall sax dañ naan Cheikh Ibra rek la Yàlla mayoon maanaam bañ a jul, waaye yéen taalibe yi may ñu leen ko. Waaye ñoom xëy na dañuy fàtte nit ku ne Yàlla suñu borom moo ko wax, nee na bu yowmal xiyaamee kenn ku ne boo dekkee nee na ka la jiitaloon moom ngay àndal ñëw. Kon Cheikh Ibra groupe am lay àndal ñëw, Sëñ Tuubaa ànd ak groupe am, kenn ku nekk sa groupe ngay àndal ñëw. Ba tax na kon Yàlla mënul sant Cheikh Ibra leneen bàyyi leneen. Te it Cheikh Ibra def naa kuy wax xam-xam, ci moom la xam-xam commencé, ci moom la xam-xam yem. Bi muy yor taalibe yoroon na leen, te ni mu leen yore woon ñëpp xam nañ ko, ba benn ku ci ne ci taalibe foofu nga koy jànge. Ba dañuy wax naan kenn ku ci ne, man nee naa Cheikh Ibra maanaam bu ñu bàyyi woon maanaam li tudd li tubaab di tuddee droit d'auteur, kenn ku ne xam na ko fi, maanaam boo génnee dara ku ko def dalay fay. Ñu xool li Alxuraan di tuddee maanaam nga xam da nga mën a jaruñ ci yant bi. Alxuraan di ko wax sootu Xujuraat, foofee mu wax fa yant bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko fay, nañ ko war a nekkee ak moom. Loolu bi ñu ñëwee fi mag ñi fàtte woon nañ ko ba jamono Sëriñ Tuubaa, gis nañ ñi daan tëddandoog Sëriñ Tuubaa, gis nañ ñi daan njëkkandoog moom julli, gis nañ ñi daan njëkkanteeg moom def lépp. Bi Cheikh Ibra ñëwee ni loolu yëpp dañ na, daal di indi Alxuraan teg foofeet la fi Cheikh Ibra digle ci moom lañ war a toppee Sëriñ Tuubaa, lépp Alxuraan la. Ba tax na kon ak taalibe lu ci waaye mën a amit Cheikh Ibra lañ koy delloo fay ga. Kon nag defe naa ni Cheikh Ibra fay googu rek doy na sëkk ci lépp lu mu mën a doon, ñu xamee ko noonu. Ba pare ndax Yàlla moom ci Yàlla moo ne ana laa du amali amilin min zakar wa unsa, maanaam Yàlla du neenal fayu kenn ci góor ak jigéen. Maanaam ku jëf, Yàlla jëf lay wax foofu ba tey, waxul maanaam li nga xamante ne dañ koy jullee wala ñu koy werd wala ñu koy koor wala ñu koy def dara. Foofu julli la fiy joxe ba tey. Foofee bu ngeen seetloo leneen aussi tamit loo xamante ne si day gën a am, soo jógee li nga xam moo njëkkoon a génn, maanaam bu ñu waxee dañ naan ah Baye Fall de moom ay dof lañ rek. Ndax ñoom it li ñu ko jàppe woon maanaam dafa nekk Baye Fall dafa ne loo xam phénomène boo xamante ni maanaam mënul xaj ci bopp nit boo xamante ni si xamul lan lay doon. Foofeet man damaa gis ayib Yàlla ba la muy wax foofu moo ñëw, wa izaa qiila lahum amanu ka ama amana naas xaalu anuminu kama amana shufahaa. Yàlla di leen tontu naan alaa innahum humu shufahaa walakin laa yaalamuuna. Bu njëkk ñu nasaan arab yi tey ngeen a gëm, ñu ne ah ñun de duñu gëm comme ni dof yi gëmee. Maanaam dof bu gëm it ñoom ni ñu koy jàppe mooy nit ki nga xamante ni day jël alalam joxe, jël ñaxam joxe, ba pare nekk ci wetu sëñ bi di liggéey. Kookee noonee tamit noonu lañ daan gëmee. Ñenn ñi ni noonu ku ko gëmee gëmu dof nga. Yàlla di tontu naa alaa innahum shufahaa, Yàlla naa leen xanaa xamu leen yéen ñooñu yéen ay dof, walakin laa ta'lamuun, waaye nag xamu leen ñii la ñuy def. Man moo tax man Baye Fall ci foofee aaya boobu boo demee da koy dugal ci biir. Wa barsil lazina amanu wa amilu saalihaati lahum jannatin tajri.
Boobu Yàlla ñi fi liggéey la fi wax ak ñi nga xamante ne si ñoo fi jëf. Ba pare Baye Fall it li tax Cheikh Ibra jël az zikrullahi, maanaam boo demee ci buñ seetee jaamu Yàlla yëpp dañ koy def inna salaat kaana fi kitaab mawquutan, maanaam julli dafa am benn waxtu boo xam moom nga koy def, boo ci paree pare ci. Maanaam nga jëm ci azaka dafa am jamono boo xam moom nga koy def, boo ci paree pare ci. Nga am aj Màkka dafa am jamono boo xam boo koy def pare nga pare nga. Cheikh Ibra moom ni déedéet, jaamu Yàlla moom da ko war def en permanence. Maanaam doomu aadama li ko Yàlla indi fi jaamu ko kese moo tax mu indi ko. Maa xalaqtum illaa liya'budullaha muxlisina lahu diina, loolu ku ne dégg na ko. Maanaam Yàlla bi mu indee jaam bi dafa ni moom jaamu Yàlla la ko def. Kon Cheikh Ibra ni moom ay taalibeem da leen def ñoo xamante ne dañuy jaamu Yàlla. Bu ñuy jaamu Yàlla duñ ko amal penku, duñ ko amal soowu. Te foo di wax Yàlla bu la fi indi, walillahi almashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa sama wajhullah inna Allaha wasiun alim. Foofu aaya Yàlla bi la fi indi ba tey. Mu ni ba tey mu ni laysal birru an tuwallu wujuhakum xibalal mashriq wal maghrib. Maanaam ki nga xamante ni si boobu Yàlla mooy wax ba tey, Cheikh Ibra waxul, maanaam nee na moom Yàlla jaamu ko jarul di ko féetale penk wala ngay féete sow wala ngay féete fenn, foo mën a ne ci àdduna war nga ko mën di def. Kon donc Baye Fall mooy loolu, maanaam loo xamante ne si amul waxtu julli, amul waxtu weer, amul waxtu jàpp, amul waxtu dara, waxtu liggéey ñaq jaruñu rek lañ xam. Te ñaq jariñoo waxtu liggéey defe naa ni am foofu xaju fa leneen xajaatu fa loo xamante ni si maanaam lu koy gàkkal wala lu koy mën a yàqal. Ba tax naat kenn ku ci ne dañ jàpp ni kenn ku ci ne booy jugé Baye Fall bul xool que la gën a naqari ca koñ ba wala que la gën a naqari ca jëf jëmuy jëf nga ni kee di ab Baye Fall wala koo koy di woo Baye Fall ñu tudde ko Baye Fall. Baye Fall nee naa leen Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee dafa seet li nga xamante ne si lépp lu gën la mu tànn ko. Kon Baye Fall damay dem ba jàpp ni ci mooy ki gën ci lépp, ndax buñ ko seetloo ci jamono yi ñu nekk yépp xam nañ ne képp ku ñu naan Baye Fall diw la mooy ka ca gën a sonn, mooy ka fa dàq liggéey, mooy ka gën a nangul kooka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it wax ne xayrukum xaadimukum, ki gën ci yéen mooy ka dàq liggéey ci yéen. Te xam na ni Baye Fall ñëpp xam ne bu ne ana Baye Fall ya njariñ moo jóg ñëw leen liggéey rek lañ koy wax, te moom xamul naaj, xamul soo, xamul lenn loo xamante ne si maanaam day guddi wala muy bëccëg, moom li mu xam mooy liggéey. Allazina amanu wa amilu salihat lahum maghfiratun wa ajrun azimun. Foofeet buñ ko seetloo maanaam ñi Sëriñ Tuubaa daan jox Cheikh Ibra, maanaam bu ñu seetloo mooy ñi ma leen di wax ceddo yu mag mag yi bu ñu daan jàpp rey nit dem dugg fu nekk yëf yooyu. Foofu ñu indi aayab Yàlla bi mu naan ñi nga xamante ne si gëm nañ jëf jëf ju baax, Yàlla ni jéggal naa leen. Kon jéggal googeet Cheikh Sëriñ Tuubaa xamoon ni Cheikh Ibra rek moo ko moo def jaam, maanaam Cheikh Ibra mooy jàpp jaam di ko liggéeyloo ba ñaq génn, ñaqam génney bàkkaaram. Kon donc loolu muy phénomène boo xamante ne si ñëpp xam nañ ko. Ba tey ñuy waxaat benn wax boo xamante ne si maanaam du tontu nag, waaye damay leeral rek ndax xëy na ñàkk xam la. Am na ci ñoo xam ne suñu mbokk yi dañu dem ba naan julli jullit daan di léegi kon ku julliwul doo jullit. Waaye foofu moo bëgg fee leeral benn wax rek boo xamante ne si ñu jàng ñëpp xam nañ ko. Maanaam bu ñu nee julli mi ngi tudd as-salaatu ci arab. Li tax ma indi arab nag parce que Alxuraan ci boobu arab la wàcce, Yàllaa ko Yàlla moo ne ma wàcc Alxuraan ci arab. Kon donc ci arab lañ wàcc lislaam, kon ci leen ko mën a leeral. Bu ñu nee asalaatu, asalaatu julli lay doon. Julli nag bu ñu ko waxee asalaatu, bu ñu koy wax ci àll, bu ñu koy toj ci arab dafa naan asalaatu addu'a lay nekk, maanaam day nekk ñaan. Kuy julli da ngay ñaan Yàlla sa borom may la asalaatu. Bu ñuy wax al islaamu muy jullit, jullit bu ñu koy wax al muslimu la ñuy wax, maanaam jullit, al muslimu mooy jullit wala al mumin, yooyu fi ñëw. Ñu seet ni benn araf nekkul fii nekkaat ci feneen fi, kon dañuy jàpp ni wax boobu ñu koy wax dañuy juum. Waaye li ñu war a wax mooy al muslimu muy jullit, al istislaamu ak jébbal. Al istislaamu mooy jébbal, aslamtu nafsi, jox naa la sama bopp. Ñun murit wala boog képp ko xam ne day jébbalu ci moom, loolu ngay wax jox naa la sama bopp. Foofu dinaa leen fi indil aaya boo xamante ne si moo indi aaya boobee ñuy wax al islaam fan la nekk ci doomu aadama, lan la ko lislaam diglee, lan moo tax ñu war koy def, ak foofee la fa Yàlla wax, soobee Yàlla daan ci waxtaan. Waaye li nga xam moom laa bëgg a leeral mooy islaam ñu koy wax njébbal ak al muslimu muy jullit. Su ngeen seetloo ñu jàng arab xam nañu al islam wala al istifaalu, maanaam jëf ji, maanaam al muslimu mooy jullit, al islam mooy jébbalu. Kon dañ naan ku jébbaluwul doo jullit, wax boobee la ñu war a wax bu fekkente ne ci islam ci baat lañ ko bëgg a tënk, ndax al muslimu mooy jullit, al islam mooy jullit, ñaari baat yéen ñoo bokk fi ñu jóge, al salam foofu lañ jógee ñaari araf yi. Kon donc bu ñu seetloo fii dañ naan ku jébbaluwul doo jullit, loolu la ñu war a wax. Ndax yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi wasilan wa jahidu fi sabilihi bi laallakum tuflixuuna, ñëw na foofu. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa jahidu fi sabilihi wa anfusikum, dégg ngeen ko ba tey. Ba tey Yàlla ñu naan yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin. Foofu it ñu ni ko Yàlla mel na dañ koy delloo laaj bi ni ko Yàlla foofu lu ñu def, mu defa mu ni jaahidu fi sabilillahi bi anfusikum wa amwalikum zalika xayru lakum in kuntum taalamuuna. Foofee ñuy déggee maanaam ci Yàlla mu ñuy digal naan yéen doomu aadama yi, yéen ñi nga xam gëm ngeen la wax ba pare, mu ni ndax du ma leen tettal njaay moo xamante ni si bu ngeen ko defee, commerce boo xamante ni si bu ngeen ko defee du ngeen perte, da ngeen ciy gagné. Mel na foofu jaam yi dañ ko ni Yàlla loolu de bëgg nañ koo xam, mu ni fa jaahid bi amwaalikum wa anfusikum. Foofee Yàlla mi ngi fay indi jihaad. Jihaad googee mu waxit nag nekkul jihaatu jël arme wala yu demee noonu. Jihaad boobu bi amwaalikum wa anfusikum la wax, maanaam na ngeen jiyaar ci seen doole, seen alal ak seen jëmm ci boppam.
Da jiyaar ci alal ak jëmm nag, defe naa kenn du tettal kenn fu mu des. Defe naa ku bëgg a xam fu mu des na xool ci Baye Fall. Mel nu Baye Fall mooy ki nga xamante ni si moom mooy balaa xam ne balaa bég, balaa yëg ni moom maanaam àddunaam neex, balaa xolam a neex, mooy bis bi nga xamante ni si maanaam ñaq na tooy xib, liggéey na ba ñaq tooy xib, jël lim yor ci alal yëpp joxub sëriñam. Bis boobee defe na ni leneen amul lu dul Yàlla. Su paree lam cay tegaati nag, ñun ñëpp xam nañ ko, bég bu bégee ba bég ba war a ba ngéer, ñëpp dégg nañ lam cay teg muy zikrullahi, kalima Yàlla ba moom la cay teg ba muy wàcc. Loolu Baye Fall rek lañ gis koo xamante ni si moo koy def. Maanaam li nga xamante ni si mooy li gën a jafe ci nit, maanaam bokk ci bak nit ñi, yenn ñi sax dañ naan dafa bokk ci xolu nit, maanaam muy alal. Loolu Baye Fall moom dalay jàngal di ko joxe ba mu mat sëkk, di xaar Yàlla, ndax Yàlla ci boppam moom mooy wax loolu lan la cay fay. Foofeet ñu xam lan la fay wax ba tey Yàlla li mu fa indi, jaahil bi amwaalikum wa anfusikum la. Foofee Yàlla toujours loolu la fay indi, maanaam ñuy jaar ci sunu alal ak ci sunu doole. Innamal mu'min ba tey foofu bu ñu gisee foofu li fi indi, li nga xamante ne si mooy li nga xam moo ciy gënati ci Baye Fall, boo ko seetloo seetlu ba tey it foofee ñu indaat li nga xamante ni moom laa leen di wax, ñu war ñu seetati fa Cheikh Ibra ci Alxuraan. Na ngeen ma dimbali tamit ma ci bàyyi xel, maanaam bu ngeen gisee allazina ya'maluna gu ngeen gis, da ngeen seet maanaam Yàlla li muy wax foofee, fay gañ cay teg, maanaam lam cay teg fay ga ñëpp xam nañ ko, maanaam lu wóor lay doon. Allazina ya'maluna salihat, innamal mu'minuna allazina iza zukira Allah wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhum zaadathum imanihim wa ala rabbihim yatawakkaluna. Foofee bu ngeen seetloo mooy tey dama leen di wax bis bu ne ku seetlu ci Baye Fall foofu rek war naa leeral ñëpp, ndax Yàlla suñu borom moo koy wax ñi nga xam ne bu tuddee si turam bi ni ñuy def, maanaam nit ku yëkkati 5 kilo wala 10 kilo dóor ko ci kawam, dóoraat ci kawam, dox romb la. Defe naa loolu du neen. Ku doon xalaat lenn loo xamante ni si maanaam war nga ci xalaat neen, wala nga war a xalaat loo xamante ni si luy ñaawal fa nga ña koy def sax la war a doon, war ngaa delloowaat sa xel xalaat Yàlla. Ndax ñooñee bu ñu amee fitu di ko def, Yàlla moo tax ñu koy def. Yàlla di wane ni foofu lépp lu nit def ngir Yàlla, Yàlla mën naa téye loolee ba sauver loolee. Ñu gis ni kon aayab Yàlla boobu nga xamante ne si moom moo ko waxal boppam, moom moo ko indi ni innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Foofu suñu boroom di ko waxee, ñëpp xam nañ ni maanaam loolu tamit ci Baye Fall lañ koy gis. Inna Allaha yadxulu allazina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al anhar inna Allaha yafalu ma yuridu. Googeet na ngeen ci bàyyi xel, Yàlla suñu boroom moo ko wax, nee na moom mooy def lu lee ko neex. Te it man damay wax ni phénomène Baye Fall rek mën na duggaati ci wax bi nga xamante ni si moom la Sëriñ Tuubaa wax, illa yaqad allahu ma lam yakun wala yakun abadan. Googi Sëriñ Tuubaa wax, kooko phénomène Baye Fall sax day daal di mën a dugg foofee. Ndax koo xamante ni si maanaam bu ñuy wax chariatul islamiyya, man dama leen naan chariatul islamiyya bu ñu ko wax maanaam day farata ak sunna, moom mooy charia, maanaam muy yoon wi nga xamante ne si mooy charia islam, mooy constitution islam. Damay dégg ci ñu baree bare naan Sëriñ Cheikh Ibra day xaqee xalaat du charia. Man damay wax ni ñooñu dañoo juum, ndax damaa jàpp ni Cheikh Ibra ci boppam mooy charia. Ndax li tax mooy charia, Yàlla Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa jël lépp Yàlla, amul dara lu mu bàyyi ci Yàlla. Lépp luy gën ci Yàlla wala lu baax ci Yàlla, Sëriñ Tuubaa da koo jël ñëw teg ko fa. Bañ na ko ba dafa ni bi mu ñëwee ci yoon, maanaam bi mu ñëwee dafa sos ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon. Kon bu fi sosee du fi indiwaat lu bees. Ba tax na kon Sëriñ Tuubaa mënul téye ku day ne Cheikh Ibra ñu naan la xaqiiqa la du charia. Sëriñ Tuubaa lu charia du ca laal. Sëriñ Tuubaa day boole charia ak xaqiiqa laal ko. Ma leen di wax ni kon Cheikh Ibra mooy charia, mooy xaqiiqa. Li tax ma ni Cheikh Ibra mooy charia ba tey nañ seet Cheikh Ibra, maanaam charia li mu ëmboo dañ naan farada, farat al fardu moom la ñuy wax ak sunnatu, maanaam farata la ñuy wax ak sunna ak mustahabaat yi ak makruhaat yi, doo ko fa xoolee doo ko gis. Waaye boo xoolee li ñu naan farata, farata bépp farata booy xool ci islam bu mu mën a doon nag laa wax, lépp luy farata ci islam boo xoolee Baye Fall yi da nga cee gis Baye Fall ba tey. Ndax li tax mooy maanaam xëy na am na ñoo xamante ne seen xel dana dem ci ne ah kon lu tax duñ julli. Ma leen di wax ni foofee li tax duñ julli mën naa nekk lenn loo xamante ni si maanaam ñàkk xam la. Ñàkk xam gi mooy ku defe ne ab Baye Fall du julli da ngay juum, ndax julli moom ni ko leerale mooy addu'a, mooy ñaan. Baye Fall li nga xamante ne si maanaam du julli, li nga xam du ko def, muy li ko def maanaam xëy na sëgg-sëgg bi ngeen jàpp ni mooy julli, waaye Baye Fall li nga xam ne moom lay def fu mu toll mooy zikrullahi, maanaam te Yàlla foofeet moo ko leeral, moo ni inna salaat tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahu akbar. Maanaam julli day dindi ñaawteef yi ak yu bon, waaye zikkar moo gën a màgg. Foofee ñu fiy leeral lu ndaw loo xamante ni si defoon nañ ko, mag ñi dañ koy nettali, maanaam ba Sëriñ Tuubaa rëdd rëdd ni fii bu ma fi kenn fekk. Dégg naa ñëpp toog ci ginnaaw rëdd bi, Cheikh Ibra moom fekk ko ca biir, mu ni ko ah xanaa new ñu leen fi kenn du ma fekk. Mu ni ko ah Pa Mbàkke, man de fekk na ku ma fekk. Waaw ko dafa ne ku weesu rëdd bi doo dugg àjjana. Cheikh Ibra moom bët rëdd ba ñëw dugg ba ca moom, ba mu waxee mu ni ko man day bëgguma àjjana, bëgguma safara, yow laa bëgg. Kon ñu jàpp ni Sëriñ Tuubaa foofee tamit leeral na ko, maanaam kon Cheikh Ibra set na wecc. Mag ñi nettali nañoo benn kaamil bu mu tegoon ni ku jàpp na nga dem indil ma kaamil bi. Cheikh Ibra dem indi kaamil, mu ni ko ah mbaa jàpp, mu ni ko ba ma jàppee ci yow laa deexaliko lépp. Kon donc ñun faxsha ay munkar dañuy jàpp ne ab murit wala Baay Faal dafa tàqalikook moom. Léegi nag kon foofee Cheikh Ibra li fi des mooy jël zikkar, zikrullah akbar, maanaam zikkar moo gën a màgg. Cheikh Ibra féetewoo zikkar googee di ko def, maanaam kon julli gi ba tey Yàlla da koy wàcce, ndax buñ la nee nangam de nangam baax na de, waaye nangam ko gën, nga dem jël la gën, lay da lay daal di wàcc. Man foofee laa koy daal di waxit.
Ma déggaat it, may ñëwaat it ci lu mel ne sawmu Ramadan, maanaam weeru koor. Yàlla nee na ana ajzi bihi, may man maa koy fayal sama bopp, Yàlla ci boppam moo koy fayal. Kon ba tax na kon amul kenn ku am droit taxaw ni diw mais am na ca koor ge wala amul koor ge wala war naa woor li wala warta def li, ndax koor dafa am secret yu bari yoo xamante ne si Yàlla moo ko def. Bañ na ko ba lu mel ne Laylatul xadar, xool leen ko, kenn mënta xam, Sëñ Tuubaa rek moo ko génne ci maanaam Laylatul xadar, Sëñ Tuubaa rek moo ko génne ci lu leer. Waaye avant Sëñ Tuubaa ñëw jaaxaloon na ñëpp fan la nekk ci guddi gi, fan lay tombe ci guddi gi, ndax Yàlla da koo nëgg, maanaam koor daf ci nëbb lu baree bare loo xam kenn xamu ko. Ñu gis phénomène bi ci Baye Fall di def, maanaam li nga xamante ne si moom la ci Baye Fall génne, mooy nit ñi nga xam ne dañoo woor ba ngoon jot, ñoom ñu nekk ci naaj bi di leen toggal ak di leen defal bépp xéewal boo xamante ne si xéewal bu bakkane lay doon, boo xamante ne si maanaam ku koy def sax soo naru woon woor sax boo xéewloo da nga ci mën a xéewlu ba suba sax doo yëgaat koor ga. Ñoom ñu leen di jox ñuy xéewlu xéewlu googee. Defe naa loolu rek moo sut lu ne koor. Te foofu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy indi aayam ba mu ni luqmatul jaa'i afdalu min binaa'i alfi masajid, mu ni benn lanc ko xiif, benn lanc nga jël ko jox ko xiif mu lekk moo gën tabax 1000 juma. Kooku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ñu jógee ti foofu ñu daal di ñëw ne lu mel ne ñu daal di ita lu mel ne natt asaka, ita zakat. Boo jëlee natt asaka, man dama leen di wax ni Baye Fall, bu ko xam lan mooy Baye Fall da nga xam ne ab Baye Fall wax dëgg Yàlla ab denc dencam defe naa du fa xaar asaka, ndax suba gu xëyee mi ngi koy joxe di ñaq di joxe. Defe naa kookee amul lenn lu mu fay denc dafay xaare asaka. Baye Fall bu defee la ko war dëgg dëgg mbaa mu nekk la ko nekkal dëgg dëgg, defe naa asaka du ko fa fekk ba mu koy xaar. Beneen bi ci desit mooy bi nga xamante ne si ñu war ko gën a leeral aussi tam, man bëgg naa ñëpp bàyyi ci xel ndax dafa am solo lool, muy phénomène bu bees boo xamante ne si dama koy dégg. Te phénomène boobee wax dëgg Yàlla war nañ ci xalaat, ndax xalaat gi mooy li ko Alxuraan di waxe, li ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxe, auzubillah, ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam ni kullu muhdisatin bid'a wa kullu bid'a dalaala wa kullu dalaalatin ila naar. Man xew-xew boobu dama ko ciy dugal ci biir Baye Fall gi, ndax xew-xew boobu day am lu ñu tudde maan Yaay Fall. Man dama naan leen Yaay Fall googee nañ ci waxtaan, ndax jar naa xalaat, ndax damaa jàpp ni soxna yi nekk fii léegi ni jàmbaar dëgg ngeen, waaye lu ngeen jàmbaare jàmbaare ak lu ngeen baax baax ak lu ngeen liggéey liggéey, soxna ya nekkoon jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo leen gënoon a baax, ñoo leen dàqoon a liggéey, ñoom la Cheikh Fall gënoon a gis. Te it Cheikh Ibra lépp loo xam ne dafa am ci yoonu Baye Fall def na ko fi lu jiitu mu fi jóge, te jamono yi mu fi nekk ba mu fi jóge kenn mosu fee dégg Yaay Fall. Kon ñu xam ni Yaay Fall du am. Yaay Fall géet ma leen di wax ne da ngeen bàyyi xel ci leen, xëy na lu leen di wax la leen pour tax pour tas leen, ndax dafa am loo xamante ne si man damay jàpp ni mooy Baye Fall. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu googee Yàlla wax, na ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi yéen ñëpp te bu leen tàqalikoo. Moo tax Cheikh Ibra jël buum googee ëmbe ko ñëpp, muy Baye Fall, góor ak jigéen, ndax jigéen juy góorgóorlu sax la ñuy wax, jigéen buy góorgóorlu. Kon jigéen buy góorgóorlu mooy tax a nekk Baye Fall. Kon foofeet góor moo fay génn. Ba tey ma leen di wax dooley góor ci jigéen ak lu leen mën a wax, xëy na am na yu bees yu ñu génne, ay émancipation ak ay yu mel ne ay naan parité ak yooyu yëpp, xëy na mi ngi génn ci islam, maanaam di leen yàqal seen diine. Ndax bu ñuy wax njëkk a défendre l'islam, jigéen moo njëkk a défendre l'islam, ndax l'islam xam nañ bu baax fi mu jëlee jigéen. Bu njëkk bu ñu la mosaan juddu rek dañ lay suul, gas ba mu xóot suul. Loolu def naa l'islam moo ko fi indi woon, te loolu bu fi jógul woon def naa du ngeen màgg bay laaj parité beeg yu mel noonu. Foofu ma leen di wax ni Cheikh Ibra fi tax man ma jàpp ni moom Baye Fall gi rek la jàppal ñëpp mooy li Yàlla wax ni ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa maa faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, maanaam góor ñi ñoo ëpp doole jigéen ñi. Yàlla nee na man maa ko gën leen ñenn ñi ci des. Ba tax na kon Baye Fall rek moo mën a am. Yéen Yaay Fall jéem leen a nekk Baye Fall te jéem a jàpp ci buumu Yàlla goo xam ne jamonoy Cheikh Ibra lu fi amul woon mënul am léegi, ndax Cheikh Ibra lépp lu gënoon ci Baye Fall def na ko, lépp lu waroon ci yoon wet def na ko moom set wecc. Ma jógee foofu ma leen di wax it ne leneen loo xam ne dafa mënta am, muy suñu seetee mooy li ma doon wax léegi ni maanaam shariatu wala muridiya buñ koy seet foofu noonu ci waxtaanee ko dëgg-dëgg, maanaam man damaa jàpp ne doomu aadama amul benn boo xamante ne war nga mun def lenn lu bokk ci sharia. Maanaam sharia mooy aw yoon, yoon wu yaatu lay doon, wu leer nañ boo xam ne def nañ ko, waaye aw yoon pour mu mun a leer, pour mu mun a yaatu, foog mu am bunt. Te defe naa Baabul Muridina lépp ku koo xamante ne si dégg nga li ñuy wax, dégg nga bu baax a baax Cheikh Ibrahima tuddee ko Baabul Muridina. Maanaam kon ku mun a jaar ci yoon wa, foo mun a jaar it da ngay jaar ci bunt bi, ndax Alxuraan sax ci boppam da koy wax naan na ngeen jaari kër yi ci bunt bi, maanaam booy dugg ci kër na nga ko jaari ci bunt ba. Ba tax na kon buntub lislaam wala buntub shariatul islamiya Cheikh Ibra Fall lañ koy tuddee. Kon donc nit mënu fee def leen loo xamante ne si dañ ko mën a def sans nga def ko ci yoonu Cheikh Ibra bi. Foofu lañ ko mën a defee, te dëgg-dëgg lislaam ci yoonu Cheikh Ibra lañ koy gisee. Ak ay islam, ay Alxuraan yoo xamante ne si bëgg naa kenn ku ci ne ci ñun ñi xaw ci bàyyi xel di ko leerlu. Man nag maanaam dama xam-xam dafa ndaw loolu ci firi Alxuraan, waaye nag kenn ku ci ne war na ci bàyyi xel ci aaya yi di bëgg a ñëw, ndax aaya yi man dama ciy gis Baye Fall bu baax a baax. Dama jàpp net mooy Baye Fall, ndax aaya yi yëpp Yàlla ñu ciy wax maanaam ci jëf lay wax. Foofu aaya yooyu mi ngi ci ma inna Allaha istara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Yàlla suñu borom foofu noonu ñi ngi wax, foofu noonu ñi ngi leeral ni suñu borom dafa jënd, maanaam suñu borom moo ni man jënd naa ci jullit ñi seen alal ak seen jëmm.
Maanaam alal ak jëmm yëpp suñu borom mooy borom. Foofee Yàlla nee na mi ñuy fay àjjana. Foofu gis ngeen ko, lu leer naa ñu la waxul la'allakum, waxul dara, maanaam dafa ni bi anna lahumul àjjana, ñooñu bi anna lahumul janna, ñooñu ne ñoom àjjana. Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Foofee mooy woo suñu mbokku taalib yëpp di woon waxatali ni maanaam ku gëm ak di jëf ci yoon Yàlla, Yàlla suñu borom moo la yoral sa boppam, bul tiit, bul raf. Maanaam loolu ñaan laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna, maanaam loolee ñenn ñi tuddeem amul ragal. Foofee noonu maanaam amul ragal boobu ñuy wax, Alxuraan moo ko njëkk a booy seet. Maanaam foofu Yàlla ñi nga xamante ne si ragal nañ ko, waaye la Yàlla lay wax foofee li nga xamante ne si lam leen di faye. Ba tey mu ne wa yattaqillah, wa man yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'azzimu lahu ajran. Foofee Yàlla suñu borom moo koy wax ba tey, yéen a ngi dégg li muy wax, maanaam képp koo xamante ne si yaa ngi jëf jëf ju baax, Yàlla lim lay faye, maanaam effacé la say ñaawteef yi nga am yépp, da koy effacé ba mu set wecc. Wa yattaqillah, foofu mi ngi ñëwaat ci li may doon wax sànq ci inna salaata tanhaa anil fahshaa wal munkar, maanaam ki nga xam ne ragal na Yàlla, Yàlla da koy effacé ñaar yooyu yëpp, ba tax na moom kon day daal di làmboo ci sikkar mu gën a màgg ci moom, mu jël ko. Inna Allaha yudxilu allazina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min taxtiha al anhar inna Allaha yafalu ma yuridu. Foofee na ngeen dégg ngeen Yàlla ñi mu waxit, Yàlla suñu borom da ko wax pare ni man Yàlla maay def li ma neex nag. Foofu loolu la ca teg, mooy ñi nga xamante ne si dañuy jëf jëf ju baax la fa indi, wa amilu saalihaat, bu leen ko fàtte, jëf joojee laay bëgg toujours ñu koy génne, ndax Baay Faal doctrine bi jëf la, ñaq jariñu. Foofee ñu mu ñëwat ni allazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim azamu darajatan inda Allah ulaika humul faizun. Foofee tamit maa ngi wax suñu mbokki immigré yi foofu, Yàlla boo seetloo presque yéen la af mën a tudde wa haajaru ko ngeen dégg, maanaam ñi nga xamante ni dañoo gàddaay jóge seen réew dem feneen, leen tax di rayante xëy na ñaq ñaq koo xamante ni daañu ci mën a dundal seen njaboot, mën cee joxe addiya. Ñooñu it Yàlla suñu borom mi ngi wax daraja joo xam ne ñooñu ñoo gën a rëy daraja, maanaam ñooñu ñoo sut la ñëpp daraja. Foofu Yàlla suñu borom loolu la fay indi, mooy allazina amanu wa haajaru wa jaahadu nag, maanaam boo haajaroo ba pare, maanaam boo gàddaayee ba pare, wa jaahadu na ngay jiyaar. Foofee jiyaar nag neen desetul, nekkatul loo xamante ni dafa des ci paaka wala jaasi wala arme, dafa ne loo xamante ne si maanaam comme ni ko Cheikh Ibra defee rek la, ñaq jariñu rek la moo doon, ndax jiyaar wa jaahidu bi amwaalikum wa anfusikum rek ngeen di dégg, maanaam jiyaar ci sa jëmm ak ci sa alal, loolu rek la ñuy dégg toujours. Jaahidu bi ko Yàlla waxee ci bari yooyu la fiy indi. Mu ni ba tey Yàlla di waxaat ñi nga xamante ne si dañuy joxe seen alal, masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbatin mi'atu habbat wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Yàlla foofu day wax maanaam ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal, mu ngi mel ne benn dugub boo ji, dugub bi daal di génne anbatat sab'a sanabil, juróom daal di génne juróom-ñaari bojj, benn bojj bu ne am 100. Foofu Yàlla ci boppam nee na tamit loolu dafa leen ko jox misaal, waaye moom bu ko neexee mu fulal ko ku ko neex mu ëpp lim def. Maanaam foofu mi ngi wax ba tey yunfiquuna amwaalahum, foofu ñuy dépense seen alal lay wax ba léegi, kon joxe ni mu amee solo, maanaam muy doctrine Baay Faal. Inna allazina yunfiquuna amwaalahum bi layli wa nahaari sirran wa alaaniyatan ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yuxzanuuna. Maanaam ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci guddi ak bëccëg, am na loo xamante ne si sax moom bañ nañ ko ba moom lañ ko tuddee léegi muy niroo murit. Am murit rek mooy koo xamante ne si maanaam buy joxe xamul la muy joxe ñaata la, bu ko ngëbee dugal ci loxo bi kenn xamul taxam lan la, kenn xamul lu mu doon. Kon loolu maanaam Alxuraan indi na ko bu yàgg avant murit di ko def. Kon Alxuraan mu leen naa leen lépp murit, lépp Alxuraan la, bu ñu ko xoolee dañ ko ciy gis. Looloo ci murit rek lañ koy gis, ndax sirran wa alaaniyatan, loo xam ne dafa nëbbu ak loo xam ne dafay feeñ. Maanaam kon loolu tamit ñu ngi koy gis ci yoonu murit lañ koy gis bu baax a baax a baax, ñuy def ko ci. Foofu suñu borom mooy wax ba léegi maanaam fay gi mu fay fay doomu aadama yi. Foofu suñu borom mooy wax ba tey fay gi mu fay nga xamante ne si dana ko fay doomu aadama yi. Nag ci li nga xamante ne si maanaam site bii di Cheikh Ibrahima Fall .com, site bi maanaam liggéey bi muy liggéey ak sëñ Fallou, ñu gis sëñ Fallou Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawar, liggéey bu mag bi nga xamante ne si moom la ciy liggéey. Ndax liggéey boobu man dama leen wax, bu ñu ko xoolee ci Alxuraan, moom dafa gis li nga xamante ne si moom la Alxuraan joxe, wa ma arsalnaaka ila kaffatan linnaas basiran wa naziran. Maanaam Yàlla suñu borom dafay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ci nit ñëpp laa la yónni, maanaam nit ñëpp la mission war a dem. Te moom def naa sëñ Fallou teel naa yeewu, teel naa xam ci ni it mission bi mënut a jaare fudul ci internet, ndax internet mooy loo xamante ne si dafa wër àdduna bi yëpp, loo xam boo ko dugalee léegi léegi ni Chine, Amérique, France, foo dem ci àdduna mën koo gis, wala ñooñu ñëpp dañ koy gis. Maanaam kon liggéey la boo xamante ne si liggéey bu rëy la boo xam ne mi ngi ko sumb. Damay ñaan mbokki taalibe yi, maanaam ñëpp koo xamante ne si mën na cee jàpp, ndax liggéey moom lu baax boo fekkee nit sumb ko, boo ca jàppee nit kookee duñ ko ca fay, dañ ko cay fay, dañ la cay fay. Ndax moo tax it ma leen di wax ni maanaam nañ ciy bàyyi xel bu baax ci liggéey bi nga xamante moom la koy liggéey. Te tamit liggéey bi lépp da ko teg ci Alxuraan, ndax Alxuraan moo wax ni yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Foofee Yàlla moo ko wax, man maa leen def ay peuple ak ay pays pour ngeen xamante ne Yàlla moo ci teg pour ñu xamante, te moom mu xam ne maanaam internet bi rek lañ mën a xamante, te liggéey bi ci internet it kenn mënu koo def lu dul ci kaw.
Mu nekk liggéey boo xamante ne si dafay rafet, maanaam tas lépp loo xamante ne si diine islam mi ngi ci, di jubbanti lépp loo xamante ne erreur, ndax internet it maanaam ñun niñ ci nekke ñooñ la ci ñeneen nekke, noonu la ci ñeneen nekk, ñoo xamante ne si maanaam seen intention yëpp du loo xamante ne si day nekk li gën. Moom nag moom dafa nekk koo xamante ne si dafa bëggoon di lu ci nekk moom mi ngi ciy def ci li mu mën ci jubbanti ko nu mu gën a jube. Te it loolu ñun mbokke mbooleem kuy taalibe, mbooleem ku mu mën a doon rek, war nga cee mën a jàpp ci boobu liggéey. Jàpp cee nag maanaam jàpp dafa bari façon yoo xamante ne si doomu aadama mën na ko defee, ndax nag bi ci ëpp solo mooy bi li ñu waxoon léegi, yunfiquuna amwaalahum boobu moom maanaam mooy li nga xamante ne si moo ci ëpp gën ci am doole, maanaam ci matériel yeeg ñu mën ko ci jàppale ci yenn xam-xam yu kenn ku ci ne la nga ci am nga génne ko ci ko jàppale aussi tamit. Ndax itamit liggéey bi maanaam dafa laaj am ab équipe boo xamante ne si ñoo koy def, mbooloo ñoo ko mën a def, te mbooloo moomeet mbooloo fu mu nekk fu ne di liggéeyal Yàlla, Yàlla suñu borom moo leen di yor. Ba tax ne Yàlla suñu borom it wàccul def dara, da koy lépp da koy jaarale ci doomu aadama yi. Ñun doomu aadama yi kon war nañuy jàpp ñi nga xamante ne seen liggéey di leen ci jàppale, ndax ñu bokk ci, ndax Yàlla ci boobu moo ni wal asri inna insaana lafii xusr illa allazina amanu wa amilu saalihaat wa amilu inna allazina amanu wa amilu saalihaat la wax foofee, ñi nga xamante ne si gëm nañ, wa amilu saalihaat ñuy jëf, wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri boobee ngeen jàppandikoo ko, am na dëgg, am na solo lool lool, maanaam dimbalante ci dëgg ak ci doole ak ci muñ. Loolu tamit war nañ ci bàyyi xel. Te it may waxaat loo xamante ne si buñ ko fàtte ñun ñëpp, innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum. Loolu suñu borom moo ko waxal ci boppam, maanaam kon bu fekkee ne si gis nañ ko xamante ne jaar na ci yoon wi, maanaam di yéwénal yoon wi, nekk ci sonn ci lool ci liggéey bi, war nañ ko ci mën a jàppale ci façon jàppale bu ñu mën a nekk. Moo tax maa ngi ciy woo ñëpp ci bépp jàppale nag, jàppale bu ne xam nañ ko, loolu it maa ngi leen ciy woo te di leen gërëm tey jéggulu ci li may wax nii, maanaam dafa nekk loo xam ne xëy na mu ngi door am te ma defe ko ci ndigal rek. Bëggoon naa itam, sama yéene nekkoon na ci mu ëppoon lii, sama yéene nekkoon na ci tamit gën a leeral ay Alxuraan yi mu gën a leer, waaye xëy na ni ma ko xëy na yëf yi moo xaw a xat ci man ba moo tax defee moo ko ni nga xamante ne si moom laa ko bëggee woon. Waaye maa ngi leen di sant bu baax a baax, tey dellu di dénk sama mbokk Baye Fall yi te di leen wax ni kenn ku ci ne la nga nekk na nga xam lu mu doon, ndax Baye Fall dafa ne loo xamante ne si dafa noble. Booy xool ci àdduna li gën a noble bu ñu doon wax lan lay doon, Baye Fall lay doon. Ndax li tax Baye Fall noble mooy ki nga xamante ni si bëggoo kenn ku dul Yàlla, amul kenn kuñ bëggul Yàlla, ndax bëgg Yàlla weesuwul bëgg Yonent bi, ndax bëgg Yonent bi weesuwul bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa weesuwul bëgg Cheikh Ibra. Ba tax na kon ma leen di wax ni maanaam ak Baye Fall nañ ko delloo fa mu nekkoon. Fa mu nekkoon moo di liggéey ak sell, surtout sell gi nag am na ci solo lool. Waaye gis na média yi léegi ña yées wala ña fa gën a ña sol la gën a doy waar wala ñay def nañu mel na leen neex, loolu lañ jàppe Baye Fall. Te ak Baye Fall musta nekk fo wala ak caaxaan, te du ko nekk ba mukk, ndax Cheikh Ibra fowul fowluwul, caaxaan luwul caaxaan luwul. Te ku ko wedd na nga dem ci tool yi Baye Fall, na nga dem ci kër Baye Fall yi, nga gis Baye Fall ya fa nekk nañuy liggéeyee, da nga xam lan mooy Baye Fall. Waaye dajeeg nit ci mbedd met di ko harcelé ci danga may jox maanaam addiya joo xamante ni si xam amoo sax sëriñ boo ko jox, wala boo ko laajoon benn sëriñ laa ko jox sax xëy na doo mën ni diw, seen bopp rek lañ koy liggéeyal. Yooyu war nañ ciy bàyyi xel. Ñiy xool it maanaam li Alxuraan wax na ngeen ko xam, fatabayyanu goo iza jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu googeet nañ koy bàyyi xel. Maanaam Alxuraan moo ko wax nag, moo ni maanaam bu leen ab faasix indee benn mbir, benn wax, na ngeen ko leeral. Leer lu googee moo tax ma bëggoon doomu aadama yëpp ñuy bañ di gaaw naan ah Baye Fall yi wala ah kii de Baye Fall la, déedéet, nañ leerlu kan mooy Baye Fall ak kookee di def fa mu jëlee la muy def lu mu doon. Ndax bu ñu xoolee Cheikh Ibrahima ki jëfam xam nañ ni mosuñu ko fekk ci mbedd muy asale kenn baa muy sonal kenn ci lenn. Suñu xoolee Baye Fall yi nga xamante ne si ñoo fi nekkit ne ci tool yi liggéey, wala Baye Fall yi nga xam ne seen sëriñ leen ba fa ñu ne, xam ngeen ni talu ñoo ne ci kenn di harcelé kenn, ndax yooyu yëpp amul ci Baye Fall. Defe naa Baye Fall mooy li gën a noo, mooy li gën a civilisé. Moo tax ne maa ngi ciy woo sama mbokki Baye Fall yëpp, maanaam ñu xool ci ni ñuy comporté woo, xool ci ni ñuy doxe, xool ci ni ñuy waxe, ndax inna ja'alnaakum xalifatan fil ardi googee Yàlla suñu borom moo ko wax. Suñu borom moo ni man maa leen def ngeen di ma représenté ci kaw suuf. Kon nag kenn ku ci ne fa nga nekk na nga jàpp ne ambassadeur nga ca la nga nekk. Kenn ku ci ne na nga jàpp ne ambassadeur nga Baye Fall yi nga ca la nga nekk. Nit ki nag ca la mu nekk defe naa day nekk da ngay bëgg la gën, ndax Cheikh Ibra Fall mi fi ñëw la gën la jël. Nee naa Alxuraan saa bu ngeen koy jàng ba gis ci xayrun wala ni'ma wala afdalu, da ngeen xool ca la ko jiitu, da ngeen cee gis jëfi Cheikh Ibra ba mu leer nañ, loo xamante ne du nëbb du làqu. Te maa ngi koy ñaan di ko bàyyiloo xel ñëpp nag, képp kuy jàngati Alxuraan ak lu mu mën a doon mbaab xaddis, soo gisee ni'ma wala xayrun wala afdalu na nga xool la ko jiitu, da nga cey gis Cheikh Ibra. Comme que Cheikh Ibra la gën la jël, ñun ñi nga xam ñoo di donga yi nañ jéem a nekk ci ñi gën, nañ bokk ci ñi gën, jéem a nekk ci ñi gën, ndax Baye Fall mooy li gën, bu ko xamee bu ko xamul, ku ko nekk nag laa wax. Kon maa ngi koy jéggul, maa ngi jéggulu ñëpp ñoo xamante ne si ni may waxee nii jàppe nañ ni ak dëng-dëng la. Lépp lu ci baax na ngeen xam ndimbalal suñu borom la ak ndimbalal Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ko bëgge woon noonu. Te leen jéggul te leen sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.